Sen Petit Gallé All Star saison 2. TCL par Omo Group. Sen Petit Gallé All Star saison 2. TCL par Omo Group. TCL par Omo Group.
Ah, en plus, elle est très légère.
Inkile, inkile bari nada wo kibaro futande ma baba. Inkile, inkile bari nada wo kibaro futande ma baba. Jakoloɓe Dawuda jiyo nata sayo sa baba. Sumiya ka dunni, nuru ka dunni, buja ma kay male baba, buja ma kay male baba. Walay. Yaayo Masamba. Arno, Arno, Arban, Arban. Ana leli, ana leli, ana lele, ide lam. Mimi neno yam yo, ane samba bo yam ye. Mbimi jaafode kam, mi woni jololel noon. Holko waɗi mi jololel yo? Ndeysaan, Allahu tagi mi, tagi mi, totti mi yimɓe. Ƴewtande yimɓe cuɓi, cuɓi mbaɗi mi jololel mumen. Tare Allah, haa gore, aduna ko mere, haa gore. Tare Allah, haa gore, aduna ko mere, haa gore.
Fuuta woni.
Eyi noon.
Ca, ca, ca. Fuuta woni. Baba Leydi Maayo.
Aye kettude tuuba dul boɗeejo. Aye kettude tuuba dul boɗeejo. Joljo hende sin yo gile mouvement farayse. Ay wene Siri noon mami door njorel somi doore njorel yo mbiɗe yima banam Babdul Boɗejo Babdul nani nawtuma boɗeri gile mawɓe adiɓe sen joguede sin yo gile mouvement farayse. Jaw gilli ne muusi noon gilli ko sardinel rosa bange giɗo mi rosa bange bange keddiɗo Allahu jomira rosanen hay wende welende aha somi neni gasiri noon mami ɗor jorel mbeɗa yimma guiɗe la Babdul Boɗejo soko jomam salaki mami nder ɓiyam. Aduniya ko jamanuuje sahaaji se se bandam la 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 la.
Torodo Samba Ngari Demba Tukulóor Baba Maal Baba Beydi Maal Baba Maal Baba Beydi Maal. Ngani kaay ñu Fuuta Fuuta woni.
Yeah.
Macha Allah.
Yinkile ma ne ko Yinkile Omar mi jóge Fouta numéro 4 ci All Star saison 2 ah seen Petit Gallé 2021. Yaakaar naa ne fi ñu toll nii war nañoo mën a dem xooli waa VAR, xool lan la VAR wax. Salaamaaleykum tonton Peter Cole.
Bon, écoute, Oumar, félicitations. Les deux répétitions n'étaient peut-être pas bien. Aujourd'hui, tu as assuré au niveau de justesse de voix et sur la scène, j'ai rien à dire pour moi. Félicitations.
Tonton Gënmaan Xumaan.
Waaw Omar.
Gisee Omar?
Je pense que ni li ñu la waxoon si yeneen prime yi, je pense que bàyyi nga ci xel, parce que tey moom wax dëgg Yàlla amul benn problème, gisuñu benn problème si justesse bi. Mooy maanaam fi nga waroon teg sa baat teg nga ko fa, et même si fecc bi peut-être que yaram bi moo xaw a dëgër, xam naa foog ñu frotter la tuuti, waaye dans l'ensemble nice woon na, jërëjëf.
Wallaay bu doon may Omar, doon may Omar, beneen yoon bu may ñëw damay jël laalo laal ci sama yaram bi tuuti muri tax ma ñëw fecc. Tata Ami Collé, noo gisee Omar?
Waa Omar, li xumaan wax rek mi ngi ci temps bi, yaa ngi ci temps bi, macha Allah, mën nga way, mais nga ni ñu waa nga gën a góorgóorlu, Yàlla baax na, macha Allah.
Ayca foofu baax na. Donc Omar, lan ngay wax sa ay fans ak ñi nga xam ne ñoo say mbokk? Mais avant nga leen wax dara, man maa lay wax ba pare. Bu beneen yoon tey baal ñu rek, bul indi bi loolu, man maa la ko ñaan. Boobu nga téye ko, bàyyi ko kër ga, bàyyil boobu kër ga, waxal ak say fans. Ayca.
Asalaamaaleykum ñëpp ñi ñuy seetaan, maa ngi nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant, di kontaane ñëpp. Voilà, il faut ma wax tuuti pulaar nag. Voilà.
Bandiraɓe
Haalpulaar.
C'est important.
Mi salmini on, mi juurima on, mi weltanima on kadi, mbiɗa ñaago on nde votan kon kam e 88 628 20 40. Min woni ɓinguel mon, miñiraguel mon, numéro am ko numéro 4.
Ayca.
Téléphone bari na waaye te seedoon na leen.
Mani téléphone bari na waaye te seel raw na leen.